Baye am fu mu toog di waxtaan rek ne Cheikh Ibrahim laay seet. Kooku ne ko ay Cheikh Ibrahim mi ngi fii Ndar kër Muxtaar Njaay Ngaari. Mu ne ko dafa jël sama benn jarbaat, moom laa bëgg a dem jëli. Mu ñëw ànd ak xaritam bi ñëw dugg ci Baye, nuyoo Baye ne ko noo tudd? Mu ne ko Naqaraawi. Pour bugg koo wax sama tur rek, Baye ne ko du yaay fulaan doomi fulaan doomi fulaan? Mu ne ko man la kay. Mu ne ko ay yow ñu dem, sa Baye daf ma laa dénk bu yàgg. Mu ne ko sama xarit bi dama bëgg ñu demaale. Bàyyi ne ko maadallahi an naxuda illa man wajadna mataana indahu, ku yorewul suñ bagage duñ la laal. Kooku ñëw nekk taalibe Mouhamad Abdullahi. Moom nag muy expliquer gannaaw bu mu maree Yàlla wër ba sonn, ku ko mën a xamal Yàlla gisu ko, ak lim xam, li bàyyee mi xam, li mbokka mi doon, mu ñëw ci Baye di melal nag ba mu fekkee Baye lim gis lan la. Fa lañ bëgg waxtaan bi yem ci. Mu ne wala qad raaytu min hada cheikh indama raaytuhu albahra jalisan ala saririn. Ñu taxaw foofu tuuti. Mu ne ba ma duggee fekk naa géej toog ci kaw lal. Bàyyi géeju lan la? Ma ne géeju xam-xamu zahir la, géeju xam-xamu baatin la. Sëñ Moussa Ka moo waxoon ne taalif na ay téere yu jommal ñooñ shariatu, jommal ñooñ xaqiqatu, jommal mbokki barhama. Moo xam shariatu boole xam xaqiqatu boole sirru sirrin mu siiwal barhama. Moo raw Gazali yu fii sirrin wa jadwalihi fala yubaara bi Ibrahima barhama. Banaan mooy qaasimun wabnu dinaani furuu la man du yër sara foore yi duñ sóoru barhama. Mooy saaxibul fatxi wal irfaani mustagalam borom basiratu baa ngeeg sidi barhama. Kon xam-xamu xaqiqa bi wér na, kon bàyyi géeju xaqiqa la. Xam-xamu maarifa bi, xam-xamu sharia bi wér na, bàyyi géeju sharia la. Ñu jox ci misaal yu gàtt. Buñ taxawoon rek ci tontu bi muy tontu Cheikhaani, ñu xam ne sëñ bi dëgg dëgg dajal na shariatu, dajal na xaqiqatu. Te mun nañ ko wax ci waxam rek, ñun ñëpp dañ koy gëm. Bàyyi xam na sharia, xam na xaqiqa, kenn du ko weddi, waaye il faut ñu indi ci tegtal. Cheikhaani laaj na ko ay suwaal yu bëri, am koy tontu. Mu ne ko fa saktatu l imaami baada alfatiha fa amal biha ma ishta fa hiya saaliha. Masala fiq ngoog, yow imam buy jiite boo jàngee fatiha ba ne wala daalin, gaa yi ne amin, mayel tuuti gaa ñi jàng. Masala fiq ak nag benn xanaa ko xam-xamu fiqam mat na. Moo tax mun naa ko waxoon ne fa bihi shariatu qad tamakkana siituha wa bihi alxaqiqatu qad sama bunyaanuha kiltaahuma lawlaahu aqfara rasmuha bayna alwara wa tadakdakat arkaanuha. Sharia bu siwee ba ñëpp di ko jëfee bàyyi la. Xaqiqa noonu bu taxut ñaar yi di sharia ak xaqiqa bu taxutoon Mawlana Cheikh Ibrahim dafay raaf. Jamaa shariata wal xaqiqata nachian fa huwa almuqaddamu fihi. Sharia lii di xam-xamu xaqiqa ci Mawlana Cheikh Ibrahim lañ ci jiital, jiital goo xamante ni kenn jiitoowul noonu. Moo tax
Lawlaahu daama mushkilaani uzmi ma xad yajal. Waaye buñ demee ba àllaaxira yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xettaliwaat foofu bakkan yi, moo xettali faat foofu roxo yi. Nam leen xettalee ci seen njëlbeen, noonu la leen xettalee ci seen mujj. Ndax ci mujj buñ demee àllaaxira, xadiis ramm gi ñun ñëpp jàng nañ ko keroog yonent Yàlla Muhammad. Buñ demee ci mboolem yonent yi, ñoom ñëpp kenn du ramm. Buñ demee ci Isa mënta ramm, buñ demee ci Moussa mënta ramm, buñ demee ci Ibrahim mënta ramm, Nuux mënta ramm, Aadama mënta ramm. Kan moo ramm? Mooy yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon ma ne moo bàyyi ne kon moo xettali mbindeefi Yàlla yi ci seen njëlbeen, mooy bañ nekkee ca alamul arwaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo xettali woon mbindeefi. Waaye tamit buñ demee ba nga xam ne lépp jeex na, asamaan ak suuf lépp jeex, ñi nekkoon ci diggante asamaan ak suuf yëpp jeex, ñëpp dem àllaaxira taxaw, Yàlla taxaw di xisaab jaam yi, keroog kuy xettali ñi mooy yonent Yàlla Muhammad. Ma ne noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xettalee jaam yi, noonu la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xettalee jaam yi. Ba yow jaam bi boo ñëwee ci Cheikh Ibrahima Niass, dana la delluwaat ba nga delluwaat sa njëlbeen, yow jaam bi. Kon nag moo xettali ba roxo yi. Moo tax boroom xam-xam bi wax na ko ne ida ma jituhu shaqa al ijaaba bi sayfihi wa yunsika fi dunya kulla daniyati. Mu ne bàyyi boo ko dikkalee rek mu xottil la sa ijaab ci jaaseem ji ba nga xam ne dana la fàttaloo àddina ak li nekk ci biir àddina yëpp, daf la koy fàttaloo. Mu jël la nag sànni la ci péeb Yàlla bi nga xam ne jaam bi mënta mat lu dul dafa dugg ci biir péeb Yàlla bi. Ndax ku mën a dugale jaam bi ci péeb Yàlla bi mooy ki nekk ci péeb Yàlla bi. Te wax na ne ara annani abdul ilahi abdul maliki xaqiqatan Fala xadda lil axyaari fi lqalbi la shayna wa dalika fadlullahi haddastu shakiran wa faxran bi xaqin la bi suuda wala lubna. Bàyyi ne danga ma gis ne man maay jaamu buur bi dëgg dëgg dëgg. Ara annani Abdul maliki xaqiqatan, da nga ma gis ne man maay jaamu Yàlla bi dëgg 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 dëgg, ndax yeneen ak yeneen yi yëpp man newul sama xol bi, Yàlla rek moo ne sama xol bi.